Indil ñaari oto, benn oto cinq personnes ngay dugal. Kon loolu vraiment ñaawlu naa ko. Di wax nag ni gis nga combat bi kenn perte ci, lamb rek moom moo ciy gañ. Maa ngi si ñaan fair play, di ci woote discipline ak jàmm ak salaam. Di ñaanal nag ki nga xam ne moom laa yor di Reug Reug, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Palla, am na solo. Ci jamono jooju ñuy wax ak yéen, comme ni ko Palla waxee léegi, gars yi dinañu comprendre que ni Sa Thiès moo nekk noonu di dugg si. Kon Sa Thiès buy dugg si, dañ koy bàyyi moom it mu installé. Am na droit bu ko neexee mu changé chaise bi nga xamante ni moom la war a toog. Ay bokkam ñoom ñëw noonu mais boo pusoon tuuti ci direct dina am solo trop.
Ëpp xaar xaar.
Gars yi, kenn ku ci nekk am na droit nga xamante ni mais ñu jàpp ne tamit ba léegi dañoo nekk en direct.
Direct la dégg ñu sóoraale.
Gaa yi jaar ci kanam caméra yi, yëpp yëpp, d'accord, am na solo lool. Léegi kon dañuy bàyyi ki nga xamante ne nii moom mooy Sa Thiès mu dugg si. Sa Thiès dugg si ba toog tàmbali nag li nga xamante ni nii mooy événement bi moo ni toll. Ah, événement bi moo ni toll. Sa Thiès nii la mën a demee.
Fadam, loxo bi rek, loxo bi rek, waaw.
Dina am mystique, dina am xeex, dina am bëri, waaye dina am li professionnalisme, waaye dina am li nga xamante ne moom mooy fair play. Ndax lii yëpp amul lenn loo xamante ne ñi ko fi def mu génn làmb. Lii lépp ci làmb la. Waaw, lii lépp ci làmb la. Waaye gars yi nañu installé tuuti rek. Waaw, président
Ay.
non na dem fële ci abal ma foofu benn micro, abal ma foofu benn micro, ñu jël ki nga xamante ne nii moom mooy Baba. Kon gannaaw bi nga xamante ni manager bu Reug Reug wax na, li ñuy def mooy gars yi nañu comprendre, gars yi nañu comprendre, gars yi ñu gars yi, ah ok. Léegi dafa am loo xamante ne nii moom la Palla wax léegi. Ku xam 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 ni yow yaa engagé Sa Thiès, yaay engagé sax magam Balla Gaye.
Waaw.
Mu mel ni événement bi événement wu manager yi la laataa muy doon événement wu mbëri. Palla Diop mi ngi wax léegi ne yow yaa ko formé, ndax bi dafa ñëw ci yow ne la damaa bëgg nekk li nga xamante ne nii moom mooy manager. Kon mun naa wax ne tey élève dafa jàkkaarloo professeur sa diggante ak Palla ci mbër mi ngeen àndee.
Ci réglage yi.
Ok,
Sa Thiès.
ok, gars yi mun ngeen génn bàyyi fii gars yi.
Sa Thiès mooy dugg si noonu, Ibno ngi noonu, moom la àndal, borom kagul bi, borom kagul bi. Seen ban lañ andi, seen ban,
Sénégalais yi dinañu comprendre,
seen ban lañu andi.
Sénégalais yi dinañu comprendre événement bi moo ni toll.
Elo ngi noonu
Événement bi moo ni toll. Gars yi da ngeen ñuy jéggal rek, da ngeen ñuy jéggal.
rek. Oh, tey lamb teel naa neex,
Événement bi moo ni toll.
lamb teel naa neex. Xoolal ma fële rek,
Sa Thiès nii la mën a mel.
xoolal ma fële na mu xate.
Dama ne Reug Reug ak Sa Thiès
Ñi ànd ak Sa Thiès ak ñi ànd ak Reug Reug. Papa Kan ak Double Less la woon, loo wax?
Non, ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, ndànk.
Papa Kan ak Double Less la woon, amoon na fi mënta ñàkk.
Gars yi ngeen jéggal ñu de bu baax a baax. Événement bi moo ni toll.
Laa ilaha illallah, coow laa nga foofu. Na mujj ci jàmm rek, na mujj ci jàmm rek.
Waaw, acca dugalal ma Sa Thiès.
Laa ilaha illallah, Ibno ngi noonu. Laa ilaha. Sungu sa, sungu sa bari. Laa ilaha. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu de réglé ba tey. Alaaji Bës ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. DG ndeysaan, Père Babo ngi noonu, waa Géeja waaye ngi noonu.
Ànd ak sa gaa yaa ngi noonu. Seexa ngay ree. Ndeysaan. Ibnoo ngi noonu. Ñoom ñëpp a ngi foofu. Elu rakku Sa Thiès. Cey. Tey bi combat. Ndeysaan. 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 Ba tey ñu ngi ca xar fa xuufa. Waa Géejawaay ngi noonu.
Léegi nag kenn ku ci nekk
Ñoom ñaar daa mel ne ñoo andi.
Bi la waroon a jox ci bés bi, Cheikh Sarr CNG.
Ndeysaan. Ñoo bokk luñ sol.
Léegi nag ñun dañuy jox cër.
Nuroo lu ñu andi ca gàllaaj ya. Man de looloo ma jaaxal.
Spectateurs yi boobu ak Ñu ngi gis Sa Thiès mu ngi préparé bu pare.
Reug Reug ak Sa Thiès de. Kenn ku nekk yaag sa morom yéen a bokk lu ngeen gis nga lañ koy raay ca bopp ba.
Àndal ñëpp nañ demee nii.
Am na luñ koy raay moom Sa Thiès.
Waxtaan wi di neex neex yëpp, Sénégalais yi Reug Reug ak Sa Thiès lañ bëgg a dégg.
Waaw.
Na leer, ñun ñii sax mun nañoo bañ a wax ndax Reug Reug ak Sa Thiès rek moo fi indi gars yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.